Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi diini. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqima siratal lazina an'amta alayhim ghayril mahdubi alayhim wala daalin amin. Waftax lana kulla baabin kunta faatihahu li saalihiina min alxayraati allahu maha balaa'i wa maha amraadi wa birida tanxaadu li ahraadi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, di jiital nuyoo boobu Sëñ Muntaxa Mbàkke mu baax mi, di ko siyaar te di ko ñaanal wér ak gudd fan ci kanamu taalibe yëpp ak jullit ñëpp ak ndongo yëpp. Di ko siyaar it jëwriñam bu tedd bi Sëñ Amdi Moodu Mend. Ñoo ngi koy ñaanal Fall Njaga it mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak tawféex gu yaatu. Noonu it tamit la ñuy siyaaree sëriñu Baay Njaga bu baax bi di Sëñ Cheikh Touba Sam, suñ borom yàggal ko fi te kàttanal ko te defal ko wér ak tawféex ba lim bëgg ci ñu liggéeyal ko maamam bii mu ànd ak ndongo yëpp te ànd ak wér ak wërsëg ak xéewal ak tawféex. Di ko sant bu baax nag, di xam ne lii ñuy wax it ndigal gi moo nu ko may. Waaw, lu ñu bokk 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 it ci Baye Njaga moom moo nu ko may, ndax it ba may booleeg Sëñ Cheikh Touba Sam yàgg na, ci loxoom lu mu jëloon teg ma. Kon nag lépp loolu ni gis ñuy def ci Baye Njaga, xamal ne sëñ bi yëg na ko. Bu ne woon bu mu am it kenn du ko def, ndax loo mbooleem ngan gu fi am Baye yëglu na ci moom ba mu jox ko ndigal. Kon it loolu li ma ciy dolli rek pour mu reer ci àdduna, ndax Baye suñ borom defaloon na ko tawféex goo xam ne ak ndimbal goo xamante ne du ku nekk lay jox boppam. Kon bu dénkaanee boppam rek, yow li la war mooy nga góorgóorlu ci loolu. Te it daan na ma wax ne Moussa, mënu ko faal, mënu ma na ngeen góorgóorlu ci sëriñ bi, te lépp loo bëgg mu jëm ci kanam fexal ba mu na waaw. Loolu moom waxoon na ma ko ci làmmiñu boppam, ne ma it na ngeen góorgóorlu ci mu xàmmee leen mboolem ñi yaakaar Cheikh Touba Sam. Loolu la ma waxoon. Kon nag bu fi bawoo li mu bëgg rek lañ koy defal. Kon nag maa ngi sant njabootu sëñ Njaga gi yëpp ci turu Papa Adama Diop ak Lamine ak sama bàjjen bii toog. Bu ma ko tuddee rek tudd naa njabootu sëñ Njaga gépp. Di tudd it di sant it njabootu néegu ndeyam waa kër Maritu Jaañ. Su ma tuddee Maodo Diop rek tudd naa ñëpp. Di sant it waa daara ji bu baax a baax. Ñii suñuy baay lañ, bañ jàppee Baay Njaga du tey, buñ fi ñëw kër gi suuf la woon, ñu àndoon ngir jëmmi Yàlla ak Cheikh Ibra. Ca Baay Malick Konaare mu baax ma lañ àndee woon ba fii. Kon ñoom bu ñu seedee ci Baye Njaga rek loolu lu war la. Ah, di wax ne nag Baye Njaga moom day wërsëgu murit ñëpp, ñëpp ko bokk. Ndax li tax muy wërsëgu ñëpp, ki ko defaroon di kenn di sëñ Cheikh Fall Baye góor. Ndax newoon na ma ci làmmiñam na ma Moussa, mu ne ko Fall, mu ne ma toog naa ak bis sëriñ bi maag moom rek, mu ne ma dugal jugal fol sol sama forog bi. Nee na ma sama tànk xaw a bañ, mu ne ko Njaga su ma la ko waxuloon doo ko sañ. Nee na fi saasi bi ma ko solee dafa mel ni paanu ndox lañ ma sotti. Waaw, mu ne ma Njaga, mu ne ko Faal, mu ne ko jikko yëpp danaa la ko wàll, dara du des. Waaw, daan nag na ma sëñ bi ci boppam waxal na ma ci làmmiñu boppam na ma Njaga, mu ne ko Faal, mu ne ko bis ni ki tey def naa la ni doom ji ma jur. Te ñu bari li ñuy fàttaliku Baye Njaga amul ku mu bokkal ndey ak baay, amu ko. Fii ñii ndey la bokk ak ñoom, ñii baay la bokk ak ñoom. Kon nag doom jooju ko sëñ Cheikh Fall waxoon, loolu ñëpp teg nañ ci seen bët. Man moo ma waxal ci boppam, ci làmmiñam boppam, na ma sëriñ bi bette naa ko ak addiya joo xamante ne ay 300 ki 200 laa ko doon dajale ba mu mat 50 000. Daal na ma boobu fii sa yaay mii fi nekk sax dépense joxuma ko. Nee na ma waaj dem fekk ko Touba, mu toll ci 10,000 ñuy waajal ko ndogu yi. Nee na bi mu ñëwee nuyoo ko sëñ bi ne ko Njaga agsi nga, mu ne ko waaw Fall. Mu ne ko waaye daa amoon lu ma yaxantu woon ba am ko mu toll ci 10,000, ma bëggoon la ko barkeeloo. Sëñ bi ne ko ah Njaga yaa ngeeg moom fii, mu ne ko waaw. Na ma xoolal ku toll ni sëñ Cheikh Fall, na ma maa ngi doon xalaat bis bu njëkk bi lu ma ci bëgg a def. Nee na ma xam nga loolu daf ko wax, waaye sëñ bi lu mu ci def ñàkku ko. Na ko téye ko bu suba dinaa la ko laaj, soxna yi demee ko marché. Nee na ci fajar gi mu ubbi fenêtre bi na ko Njaga, mu ne ko Fall, mu ne ko ndax yaa ngi 10,000 yooyu, mu ne ko waaw, mu ne ko jox ma ko. Sama baay nee na keroog bi mu ko koy yót, sëñ bi daa téye ci cat bi, mu téye ci cat bi, na ko Fall dama bëgg lenn rek nga dimbalee ma ko, bàyyi naa ñëpp topp la.
Cam moo ngi ne bu mu am mukk Fall dimbali ma. Nee na keroog la ko sëñ Cheikh Fall na ko nee na ma fi saa si sëñ bi changé soppeeku na ko Njaga yaakaar nga ànd ak man nit di la yërëm. Nee na keroog la ko waxoon na ko sa giiru ndey ak sa giiru baay kenn du la ci ëpp ndimbal. Waaw, kon nag loolu yëpp nag liñ koy wax rek ngir baaxu Cheikh Ibra, waxuñu ko nag ngir lim ñu jur. Waaw, dañ koy seede rek te xam ne neewoon na ma Moussa mën na ko Fall munuma bu mu yàgg mukk ba nga jénn Cheikh Ibra. Waaw, kon nag nii mu ma waxoon nii ci sëñ bi ma topp ko, xam naa li ma waxoon. Neewoon na ma bés pincee raw. Nee na Moussa mu ne ko Fall munu ma nangam sëñ Cheikh Fall bàyyi naka ak man, te loolu sëñ Cheikh Fall ba ma ko joxee daf na ma dee ko liggéey ba bis penc ñu tase Njaga dinaa la ko laaj. Na ma loolu rek su ma ko doxalee bis penc mun naa ràmmuñ waa tund bi yëpp. Waaw, waxuma nag ngir jur gi nag, loolu dama bëgg mu leer, damay wax ngir ngërëm gi mu am ci sëñ Cheikh Fall. Waaw, ndax man ñii di wax ak yéen pour mu leer, nee na ma ci rongoñu sëñ Cheikh Fall Baye góor laa la amee. Nee na ma benn yoon laa mës a gis sëñ Cheikh Fall jooy. Waaw, nee na ma boobu dafay waxtaan ci sëñ Mour Moussa Mbacké ba rongoñu dar ci dënn bi. Sama bàyyi na ma sëñ Cheikh Fall ni ma ko xamee ci fit, xam ko ci àgg ci yàlla, lu ko jooyloo dëgg la. Waaw, nee na fi saasi la ne maa ngi ñaan asu mii lii mu àndal na ko suñ borom wëlbatiku muy góor. Waaw, nee na ma li waral ñu bëri jàpp ne Cheikh Baye góor lañ la Cheikh Moustapha Baye góor lañ la tuddee. Nee na biñ ko waxee dafa am ku jug na Cheikh Moustapha Baye góor lañ ko tuddee. Mu ne ko ah yaa mën a daanu na sëñ Mour Moussa Mbacké. Waaw, daan na ma nag dinaa la wax lenn ci sa turandoo, koo gis mu tuddee ko rek xamal ne dama bëgg nga jiitu. Man moo ma waxal loolu boppam. Na ma sa turandoo nee na moom kenn du ko tuddee nit mu des ginnaaw. Waaw, te loolu yëpp ci baaxu sëñ Cheikh Fall la. Looloo waraloon nag sëñ Cheikh Fall na ko Njaga, mu ne ko Fall, mu ne ko Daaru Xuddoos fu mu la fekkati na nga dugg si. Jaral na nga am benn yére jaay ko def yaramu neen. Nit ñi ne lii lu ko waral, ñu ne benn yére la amoon jaay na ko ngir màggal Daaru Xuddoos. Daal di koy wax ne benn guddi googu ku fa fanaan ba bër set mel ni que ne bi nga ganee sa ndey ak sa baay, guddi googu rek a ko jar. Mu doonoon nag koo xam ne it ku sori ci tur yàlla la. Lii ko waaye di defal kenn ku ne defal na la ko. Maa ngi waxaat nag encore une fois, waxuma ko ngir doom. Waaw, waxuma ko ngir doom de, nay leer, ndax ginnaaw yàlla ak bu wéyee ak sama waajur ku ko gënoon sori ci man amul. Ndax ba ma ganee jamono ba tey loxo musuma laal, ba waxee mënuma suñ mën Moussa Mbàkke laal tuddee. Waaw, ndax saa bu maa ngi koy fàttaliku bi mu déposé kayitu France mu yeex, sama tante jii fi nekkoon yàlla na ko suñ borom defal tawféex te jéggal ko, muy soxna Marème. Daf na ko toggalal ma Moustapha mu ñaan ci barke Cheikh Mour Moussa Mbacké dinaa jot kayit bi. Waaw, yàggul tuuti daf ma woo. Waaw, kon nag loolu yëpp dañu bëgg rek ñu xam ne sëriñ bi moo ngi ñuy déglu te fas yéene wu ma it génn sëriñ bi. Ndax neewoon na ma gor, xam nga lan mooy gor? Mu ne ko déedéet. Mu ne ma mooy ñaar ñi la jur. Nee na ñoo ñooy gor. Nee na yow mii ñetteel bi li la war mooy nga gore, luñ defi woon rek bu ko def. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.